Salaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziar naa leen sama gars yi, ba lépp jàmm. Waa ay ca ñu dem ci recette jeudi yi. Xam ngeen ni jeudi Ferme Gandiol la, spécial Ferme Gandiol lay doon sama gars yi de. Maa la ko wax, site internet bi rek bu ngeen ci duggee www.fermegandiol.com, ah wala ngeen am application bi ci seen téléphone, ah bu leen ko fàtte, fa la bagage yi nekk de. Ay produits 100% made in Sénégal, qualité supérieure laa lay tegal nii sama gars yi. Donc mi ngoog Alphie Cuisine ak Ferme Gandiol, chaque jeudi lay doon ak les recettes spéciales Ferme Gandiol. Aywa ñu dem tey ci recette tey bi. Ay ca waa Alphie Cuisine, jeudi spécial Ferme Gandiol, mi ngoog tey cerew ma nag. Waa cerew ma nañu petit pois daal di dédicacé ñi nga xamante ni duñu lekk cere. Bàyyi yegg ngeen ni cere bu neex ndawal de qualité moo koy togg. Yàlla bu ko nag commandé Ferme Gandiol, lu ci mel ni poulet fermier, lu ci mel ni poulet de chair, viande de veau, nga xamante ni yu baax yooyu ngay soxla ci cere. Boo doxantoo ndànk Ferme Gandiol wala nga télécharger application bi ci sa téléphone, baa nga dugg ci site internet bi, di nga ko fa mën a am. En attendant ñu dugg ci petit pois bi nga xamante ni tey moom laa andi, daal di koy def ak queue de bœuf. Soo wootee Ferme Gandiol daal di laajte queue bi, queue de veau, ñoom comme veau la ñuy defar. Veau nag xam nga mooy nag bu ndaw, mooy gën a nooy. Donc commandé fa sa queue de veau nga xamante ne moom laay def tey, préparé ko comme ni may defaree méchoui cin. Avant may ñëw def ingrédient wu petit pois yi, ñoom ñoo dugg noonu muy soble, petit pois ak pomme de terre. Soble bi dóor naa ci tuuti nokkos, dinaa ci ñëwaat. Donc teg marmite bi, teg ci samay queue de bœuf, daal di def xorom, tëj ko nag, bàyyi ko foofu muy doore. Waaw, di gos-gosi, di def ay yëf daal. Waaw, ba ci kanam tuuti nga ñëw ubbi, daal di yër mu xaw a doore, nga tourné. Maa la ko wax. Waaw kay, bu ko defee nag bàyyi ko fa comme booy defar sa méchoui cin rek. Waaw, léeg-léeg laaj na nag sooy defar sa ay genre étouffé, genre sauce, genre ragoût, nga changer tuuti recette bi. Moo tax ma ni xaaral ma xool su ma ko defee style méchoui cin naka la goût bi di mel, parce que d'habitude dama koy rosi, daal di koy mariner, nokkos ko, rosi ko, daal di koy bàyyi ba mu doore, ma def ndox. Mais bi yoon dama ko changer. Gis nga nokkos bi ci soble bi rek laa ko def pour mën a garder goût viande bi. Léegi soo koy déguster da ngay am goût méchoui cin bi, maa la ko wax. Léegi nag jëlal sa ndox bu tàng, ñulug ko, bàyyiwaat ko foofu, tëj ko pendant une heure, tëj ko hermétiquement. Petit pois baa ngi nii, dama jël bu surgelé, mais mën nga jël bu nekk ci conserve, wala nga jël nature, wala nga jël bu wow bi, xooj ko daal di koy baxal. Ñaari pomme de terre dagg naa ko, soble bi mariné naa ko, ma yëraat sama cin mu tombe nag lépp ñor, nga daal di njëkk def pomme de terre bi ak soble bi, bàyyi ko fa mu ñor le temps que petit pois bi di ñëw. Ñu delluwaat ci produit Ferme Gandiol yi. Waa miin ngeen ko de, produit de qualité laa leen di tegal, bi gën ci marché bi. Tombe na noonu la yaa di leen nuyuwaale. Donc poulet de chair, poulet à la découpe, cuisse, aile de poulet, li ngay soxla pour cere yépp mi ngi Ferme Gandiol. Donc soo fa duggee ci application bi daal di def sa commande, toogal fi nga toog daal di woote ci numéro bi ñu livré la. 500 francs ngay fay boo nekkee fépp ci Dakar, côté Liberté 6, Liberté 4, Wakam, Mermoz wala Point E. Foo wootee 500 francs ngay fay, ñu andi la sa commande. Mais nen yaa ngi fa, produits laitiers yi bu leen ko fàtte, ndax cere ba lay neex am meew, te meew bu baax bi mi ngi Ferme Gandiol. Donc yooyu tamit teel leen ko commandé, ndax séeréer yi dañ koy gaaw a jeexal. Waaw, teel leen wut seen meew bu baax, wut seen diwu ñor. Waaw kay, diwu ñor nag mi ngi place am. Diwu ñor bu baax boo xamante ni mooy bomb cere ji, ma nga Ferme Gandiol. Waaye yéen a ngi seen petit pois bi na mu duggee noonu ci sauce bi. Waaw, mi ngoog moom it di def yëf. Waaw, léegi dañ koy tëjaat tuuti, bàyyi mu gën a ñor. Waaw, man bëgg naa pomme de terre bu tas ak soble bi, nga am petit pois bu croquant. Rectifier sa assaisonnement, daal di fay gaz bi, ñu jàll ci dégustation bi ak préparation bi. Donc bi ngoog jeudi bu nekk Ferme Gandiol mooy aaye. Ku ne xam na ne ñu ngi ci waajal tamxarit, donc teel leen def seen ay emplettes, woote Ferme Gandiol, dugg ci application bi, wut fa, jënd fa seen ay poulet fermier wala seen poulet de chair, nu ngeen ko bëggee. Ñi bëgg cuisse de poulet, xam nga cere moom bu amee ndawal ak ginaar ci lay dàq. Donc viande de veau mi ngi Ferme Gandiol, poulet de chair mi ngi Ferme Gandiol, ba ci tomate sax ñor na. Donc mi ngoog sama gars yi, yàkkal naa ko sama suiveurs yi nga xamante ni duñ lekk cere. Tey moom laa yàq, ñoom laa yàkkal petit pois bi nga xamante ni dama ko toggee ak queue de bœuf. On se donne rendez-vous rek xanaa très bientôt ci Alphie Cuisine Pour beneen recette Ferme Gandiol rentrée scolaire bi ak yi recette yu bees yoo xamante ne pour sunu bout yi, sunu doom yi nga xamante ne dinañ ko soxla. Donc ñu ngi ciy ñëw. Jaajëfal naa leen sama gars yi, à très bientôt incha Allah. Bu leen fàtte abonné wu et puis di partager vidéo yi, liker, bàyyi seen commentaire. Jaajëfal naa leen.